Noonu itam ñàkkum courant gi itam bokk na ci la nga xamante ne yëkkati nañ ko bejji ko ci mbedd mi. Ginnaaw gi nag askan wa yeewu foofee ñu ngay sàkku ci autorité yi ngir ñu gestu leen ci na mu gën a gaawee. Ñu dem foofee ca Touba Kër Ñang, ànd ci ak sunu ndaw luñ fa toogal ci Abdoulaye Diagne.
Touba Kër Ñang ci biir ndox mi boobaak léegi, askan wi di ko mettitlu.
Sonn nañ, sunuy doom lañ mën a garder, sunuy bagage yàqu na ci ndox mi.
Ñoo xam ne ndox moomu diggante tamit loraange yu ne mi ngi koy jur. Fii kër goo fi dem, ña fa tëdd feebar moo ëpp ñu wér. Kër Ñang fi koy njëkk ci Touba amut. Damaa xamul ne Kër Ñang danoo amul ay taxaw, damaa xamul danoo amul ñu leen jàppale, xawma qu'est-ce qui am, mais Kër Ñang moom lu mën a xew moom ñoom ñoo gën a sonn ci Touba.
Noonu kër yu bari ndox mi nangu ko génne seeni boroom.
Samay bagage sama kër nijaay laa ko def, aw ma fenn fu bu sama gan dikkoon tey ci suuf laa koy tëral mu teg mat laa.
Dolleeku ci ñàkkum courant mu tar, xuyu xamaj ji mel ne musiba ci Touba Kër Ñang.
Ba naa suba la màggal lan commencé woon di ñàkk courant ñun ba léegi. Dara war lu poste bi nga xëy moom lañ fi indi. Saa bu courant ñëwee ñaari minute wala ñett day dem, beneen ñëwaat daal di coupé coupé lu yàgg. Te yeneen secteurs yi nga xëy ñooñu war benn du si coupé. Bu fekkoon courant Sénégal moo am problème dañ koy xam, mais ñun rek ñooy coupé.
Askan yu yeewoo Touba Kër Ñang fëgg seen gémmiñ yuuxu ne lu ni mel dafa war a saafarawu bu fekkee ne ci dëkk bi lañu bokk.
Jërëjëf Abdoulaye Diagne. Ñeneen ñu mer ba futt moom mooy nappkat yi yëngu ci wàllub gaalu loo ca te nekk fële ca Ndar Géej. Ñoom nag la ñu mer bokk na ci rek li nga xamante ne moom moo di accusation yu ñu teg seen ab ndodd. Ci noonee nag dañ leen tuumal ne ñoom ñoo rek caxat caxate la nga xamante ne moom moo di jukkee ci meññeef yi ci biir géej gi. Ba tax na nag ñoom ñu daal di mer ci wàllu woowee, te nag nee nañ lu njig njaaga du kenn ku dul bateau étranger yi nga xamante ne moom mooy def ay ramassage ci biir géej gi. Ci noonee sax ñu ngay sàkku ci autorité yi ngir nag ñu daal di ci gestu ci ni mu gën a gaawee, rawatina nag seen ministre bu yees bi. Ñu dem ca Ndar Géej ànd ak suñu ndaw luñ fa toogal di Babacar Niang.
Nappkat gaalu ngéej yi nekk fii ci Ndar, ñoom nag mer nañu ba futu gannaaw kàddu yi nga xam dafa jóge ci benn kilifa di wax ni nag ñoom ñooy yàq géej gi.
Kii nga xam ne mooy jaraaf bi dafa taxaw ni gaalu fele-fele yi ñooy yàq géej gi. Fan la gaalu fele-fele di yàq géej? Nanu dem ci boto yi, boto yi mbaal yi nga xam ne moom la ñuy présenté li nga xam ne mooy si état Sénégal ak boto yi nga xam ne maanaam mbaal yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu si biir géej gi bokkunu. Gis nañu fi saxaar yoo xam ni ñoo ngee jël suñu jën di ko këpp si géej gi, te amaana loolu mënoon nañu jëriñ ñun ñii.
Ñoom nappkat yooyu di wax tamit que kii di ministre maire Mansour Faye fësal ci ab télé que ni bël bi amatul benn jafe-jafe. Ñoom nag ñu weddi ko, wax ni ba léegi mi ngi def ay dégâts, tax sax ñuy interpeller ki nga xam ni mooy seen ministre bu bees bi.
Ak ni mooy si RTS wala télé Youssou Ndour, dégg nañu suñu njiit gi nga xam ne dafa taxaw ni bël bi baax na, te bël bi Dembo Ndiaye am na gaal gu fa dugg am fa jafe-jafe. Kon ñun bu fekkee dañu taxaw fii ñu ni bël bi baax na te bël bi baaxul, arrangé wuñu, dafa nekk lu metti.
Jafe-jafe yi ñuy jonkanteel ci wotu plateforme gazière bi, waaye tamit yeneen fitna yoo xam ne nag dañ koy dund ci frontières yi. Loolu yëpp nappkat yu Ndar yi fësal nañ ko di ci xaar ay saafara.
Jaajëf Babacar Niang. Ñu desandi ba tey ci wàllu woowu, daal di àddu nag ci Union nationale des mareyeurs du Sénégal. Ñoom nag lu ñu bëgg bokk na ci rek naka la ñuy fexe ba ñu protéger bu baax a baax meññeef yi nga xamante ne mooy jugee ci géej gi, maanaam jën yu sew sewaan yi. Naka noonu itam ñu amal li di publication bu navire européen yi, waaye itam nga xamante ne dafay ñëw di napp ci waaxi réew mi, waaye itam ñu daal di wàññi bu baax a baax seen carte yi nga xamante ne ñu ngi leen koy jaayee at wu jot li lee di 30 000 francs CFA. Ñoom nag ñu ngi xamle lu ni mel ginnaaw bañ doon amal ab assemblée générale. Ci noonee nag la ñu yëkkati yooyee kaddu fële ca marché au poisson bu nekk fële ca Pikine. Ginnaaw gi nag sàkku nañ ci autorité yi ñu daal di leen di gestu itam ngir nag li nu mel ñu indi ci ay saafara ci na mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci Sayer Kandji, moom mooy njiital boobee kuréel, ak Younsa Balde.
Jafe-jafe mariage beeg napp mooy jën dafa manqué. Li manqué jën yi nag mooy bateau chinois yi nga xam ne dañoo ne ci géej gi di fekk mool yi fi nga xam ne fa lañ war a napp, ñu di leen fa fekk di fa napp. Ba ñun bateau chinois ne ci biir géej gi, bay bateau chinois su ñëwee ci biir géej gi na dem fa mu war a nappe, mu dem taxaw fa nappe fa. Mool bi nekk fi mu war a nekk, kenn du laal sa morom. Mais bateau yi dañoo bàyyi la ñuy doon def, dikk di fekk si gaal yu ndaw yi nga xam ne gaal loo ci di def li gaal loo ciy def. Loolu mooy li ñuy jaaxal, ñu di ko joytu nag, di yëgal président ne ko bateau yi ci biir géej gi bëgg ñu dimbale ñu ci seet naka la ñuy def ak ñoom ba bateau yi dem nekk fa ñu war a nekk, ñun ñu nekk fi ñu war a nekk, ñun pêcheurs yi nga xam ne gaal yu ndaw lañ yor. Ah, ministère bu bees bi tàllal nañ ko suñ loxo, ubbee ko nii pour su dikkante ne fas yéenaa doxal secteur bi jaarale ko ci yoon, pare nañ pour jàppale ko ci nu mu ko bëggee. Mais su dikkee it war a mën a ñàkk a bëgg a jaarale ci secteur bi ci yoon, su boobaa pare nañ pour jàmmaarloo ak moom.
Ñu wàddu ci beneen secteur bu soxal wàllu artisanat, mu mel ni fële ca Thiès la ñu jëm. Acteurs yi yëngu ci wàllu woowee nag ñu ngay sàkku ci autorité yi ngir ñu gëstu leen ginnaaw nag jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund, bokk nag ci ñàkkum espace boo xamante ne dinañ ci mën a amal seen ay activité ni mu waree. Ci noonu itam nee nañ sonn nañ, tàyyi nañ ca nag nañ leen di yëkkati ci yenn saay seen bërëbu liggéeyukaay yi. Ginnaaw gi nag la ñu xamle moom moo di nee nañ am nañ lu toll ci 120 ci ay corps de métier yoo xamante ne day yëngu ci wàllub secteur artisanat bi foofee ci Cité du Rail. Ci noonee nag kàddu yi ñu ngi ko yëkkatee ginnaaw bañ doon jano ko taskatu xibaar yi. Ñu ànd ceeg suñu ndaw yi ñu toogal fële ci Thiès di Pierre Claver Pouy ak Mbaye Talxuma.
Jafe-jafe bi gën a mag ngir artisan yi nekk fii ci Thiès moo jëm daal ci barab bi nga xamante ne dinañ fa wéyal seen liggéey. Loolu tax ñuy ñaan jëwriñ ji nga xamante ne moom lañu dénk artisanat mu wutal leen barab bi nga xamante ne dinañ fa mën a liggéey te kenn du leen fa jëlee.
Parce que fii ñu nekkoon presque am nañ fa lu ëpp, mën naa ni 50 at wala lu ko ëpp, parce que sama am fa mu doon nekk di la ŋàpp ŋàpp ci loxo di la fa yóbbu, nga dem ba moom mu jógee fa, sa yaay nekk fa, nga dem ba mën a liggéey dem toog fa, mais di nit jékki-jékki ñëw jëlee la fa, jëlewul jëlee fa ay nit nit nit, te fii mooy sunu yaakaar. Loolu tam ci jafe-jafe yi ci la bokk.
Lu ëpp 120 corps de métier daanaka mu ngi ci secteur artisanat. Ñoom nag ñu jàpp ne daal yoon la ngir ñu sukkali suñum réew.
Parce que day jii boo xoolee développement Sénégal, lu ko mën a soxali artisanat kese la. Parce que amul looy jël ci agriculture, ci pêche, ci lépp looy dugg dafa am artisanat daf cee ne. Kon artisanat lenn mënut a dem bàyyi ko, mais tey jii artisanat la ñëpp di xaar.
Ngir loolu mën a am nag, faw mu am ay koppar yuy doy, ñu yokk budget ministère gi ñu dénk wàllu artisanat, waaye tamit daal mu am li nga xamante ne moo di politique bu leer.
Jaajëf Pierre Claver Pouy. Ñu àddu ci wàllu njàng meek njàngale mi. Xam ngeen ni ëllëg ak jàmm di yemoo ko 3 fan ci weeru octobre la rek jàngalekat yi fas yéene dellu yoonu classe yi. Naka noonu itam 6 fan ci weeru octobre ñi leen di élèves yi naka noonu itam dañu war a rek dem jàng ji. Mu mel ni nag dispositif yëpp jël nañ ko ngir ñu mën a amal li leen di rek ubbi tey jàng tey fële ca Mbour. Mu mel ni municipalité bi nag fi mu toll nii teg na bépp matuwaay bu ko defee nag ñu daal di mën a amal rentrée bu mucc ayib. Tey rek ñu daal di ànd ak ñoom tam seeni ay wàllub collaboration yi nga xamante ne def nañ ko ci wàllu woowee, lu ci mel ni secteur bi di waa service d'hygiène ànd nañ nag ngir ñu mën a amal jàng bi ni mu muccee ayib. Ñoo teewlu ci kile di maire bi di Cheikh Issa Sall ak Alioune Badara Sonko.
Année bu vacances jotee, ñu bañ a bàyyi xale yi ñuy dem di taxawaalu ji, fàttali leen jàngaloon daaw, duñ mën a préparer wu pour ëllëg, ñu mën a en tout cas song année scolaire bi su nu mu gën a rafetee. Moo tax ñu leen di téye si weer bu mujj bi, jàngal leen, renforcer leen, encadrer leen. Bu ñu paree nag ñu jox leen ay sac, parce que ku nekk xam ne dëkk bi metti na. Ci jàppale moom tamit ñun si la ñu sóob rek joxe suñu participation. Participation bi mooy fexe ba joxe plus de 2500 sac ak ay kits scolaires yoo xam ne dañ koy jox ñi nga xam ne ñoo gënoon a fës si seen njàmbaarte si njàng mi, mais également ñi nga xam ne seeni wéyjur seen loxo àggu seen ginnaaw. Loolu nag yàgg nañ ko def, bii mooy juróomeelu yoon ñu koy def, te dañ koy continuer, parce que ni ñu koy continuer mooy suñu commission environnement bi pare na waxtaan ak service d'hygiène ak environnement ak ñi mu war a àndal yëpp pour que ñu dugg ci école yi raxas leen ba ñu set.
Ñu fa desandi ba tey ci wàllu njàng meek njàngale mi, bi la yoon sa Sédhiou fu la ñu jëm ak école El Hadj Bakary Diété bi nga xamante ne moo nekkee ci commune bu Diendé. Foofu nag la ñu amal journée lancement bi nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu campagne ubbi tey jàng tey. Mu mel ni ñi ko initié di waa COSYDEP, coalition des organisations en synergie pour la défense de l'éducation publique. Ñoom nag dañoo fexe rek di liggéey ngir mobiliser bépp acteur waaye itam partenaires sociaux bi nga xamante ne dafay yëngu ci wàllu rek gën a ñoŋal li di l'école bi. Moom nag la ñu bëgg moom moo di rek lu nu mel mu nekk ab réalité ni ki ren ji. Ñu dem foofee ci Sédhiou ànd saak suñu ndaw luñ fa toggal di Ibrahima Diallo.
École El Hadj Bakary Djité bu commune bu Diendé moo dalal lancement activité bu ñu jagleel setal école yile bu coordination régionale COSYDEP initié ci kilifteefu Abdoulaye Diallo.
Communauté bi lii lañ ko dënk, administration am na lu ñu ko dënk, mooy le personnel ak le matériel. Enseignants yi am na lu ñu leen dënk, dañ leen ne jour ouverture nañu teewoo, le 3 dañuy ñëw préparer accueil élèves yi le 6.
Donc loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Amoon na ci teewaay Mor Ndione Ndiaye, nekk adjoint sous-préfet arrondissement bu Diendé, buy ñaax acteur bu nekk mu am taxawaay pour que bés ubbite bi njàng mi mun a door.
Di jël engagement fii aussi au nom de l'État di wax ne incha Allahu taala lépp lu administration war a def, d'ailleurs commencé nañ ko, mais dinañ continuer di ko def. Parents yi nag ñoom ñoo war a mobiliser seen doom yi le jour ji, ñoom ñu ñëw jàng si.
Doura Cissé nekk jaraaf commune bu Diendé moo xam leen na ni dinañu def ay effort pour que fourniture scolaire yi ñu mun leen jagleel, donte sax lii di fonds de dotation yi yéex naa ñëw. Ci bu muy daaneel kaddu gi, kii di Abdoulaye Diallo nekk coordonnateur régional bu COSYDEP ñaax na ndaw ñu nga xamante ni ñoom ñooy faral di utiliser école yi lee comme terrain d'entraînement, ñu farlu si setal école yooyu lee mu nekk seen apport.
Jaajëf Ibrahima Diallo. Mu mel ni lu nu mel bu fekkee ne faw mu am rek dañuy teg bépp matuwaay, maanaam ubbi tey jàng tey. Ñi xam ne lu nu mel moo di waa CUSEMS, mu mel ni cadre unitaire syndical des enseignants du moyen et secondaire du Sénégal, ñoom ñoo ko xamle ginnaaw bañ doon amal seen assemblée générale. Bu ñu sukkandikoo ci porte parole bi, daa jàpp ne rek nguur gi moo war a teg bépp matuwaay ngir nag campagne bu nu mel nekk ab réalité. Ñu teewlu ci Amadou Ba ak Tidiane Diallo.
SG bi, parce que deux mandats l'emploi jeex na, moo tax léegi ñu defoon benn congrès. Léegi nag délégué yëpp ñoo ne jóge fépp nag, dëkk département yëpp ñu jógee pour réunion. Léegi nag ñooy waxtaan ci wàllu rapport yeeg bilan. Bu jeexee, incha Allah, ñu fal bureau bees.
Ok, léegi ubbi tey jàng tey bi nag, foo leen toll?
Non, loolu du problème enseignant yi, parce que loolu moom je pense enseignant yi ba doonoo regagné leen bu tey jàng tey état bi la. Bu fekkee classe mat na, table banc yi mat na, ndox yi amul, incha Allah report moo demaat.
Ñu àddu ci leneen lu soxal wàllu wér-gu-yaram ak l'hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour. Mu mel ni nag nekk na hôpital boo xamante ne le public la, waaye nag day li mu ëmb ci la nga xamante ne moom moo di rek ay collectivité territoriale toll na ci 16 ci département bu Mbour. Mu mel ni député bi di Demba Sow, moom la mu bëgg moom moo di rek hôpital bu ni mel ñu daal di koy def hôpital niveau 3, ndax gis nañ ne nag askan wa nga xamante ne dañoo ñëw ngir rek faju ci boobee l'hôpital dafa rek bëri. Ci noonu nag ñuy sàkku ngir rek ñu daal di koy def niveau 3. Ñu teewlu ko ak Alioune Badara Sonko.
Dama na nga dem hôpital, seetal mu autorité yi fa ne, nga waxtaan ak ñoom, ñu seet loolu rapidement nuñ koy saafara. Ma ñëw waxtaan ak ñoom, wax naa ko léegi, ñu xamal ñu ne hôpital, comme ni mu leen ko waxee, hôpital Mbour dafa laaj hôpital niveau 3. Coow li mooy loolu, te loolu état la. Bii nag bi ñu koy concevoir niveau 2 la woon, ñu koy renforcer, population bi di yokk, ñu koy renforcer di renforcer ba léegi capacité bi nga xam ne moom lañ ko sasoon au départ mënatu ko. Moo tax keroog dañoo toog jékki-jékki kii bi tàkk, waaw, pédiatrie bi tàkk. Fii tamit keroog dafa naroon tàkk muy poste bi. Loolu yëpp ne ko booy dañ ko surchargé.
Ñu àddu ci wàllu sécurité alimentaire ak stratégie portuaire du Sénégal. Mu mel ni agence belge du développement moom nag daa jaarale lu nu mel ci ñetti pàccam bi mu jagleel wàllub tàggat ak tamit étude ak expertise, daal di amal ab formation boo xamante ne ñu ngi ko jagleel wàllub gestion environnementale, durabilité, naka noonu itam digitalisation ak wér-gu-yaram ak yu nu mel. Mu mel ni directeur général de l'agence nationale des affaires maritimes du Sénégal moom nag daa wax ne rek faw li nga xamante ne moom moo di réew mi ñu daal di am ab plateforme bi ñu jagleel wàllu wu nu mel, bu ko defee ñu mën a rek amal ab développement bu mucc ayib. Ñu teewlu ko moom Massamba Achille Edouard Gaye ak ki nga xamante ne moom moo di Alioune Badara Sonko.
Ñu def espace portuaire bi benn ëpp, maanaam instrument boo xam ne dañuy may ñuy capter, ndax ñuy capter trafic bu bari ci transport maritime bi nga xam ne boo jëlee àdduna, 100 bu nekk 90 yi ak lu topp mu ngi jaar ci géej. Te li ñu seetlu mooy 100 conteneur yu dugg, 80 yi bu ñuy ñibbi, bu ñuy dellu, dara du si, duñ leen ci yeb. Loolu dafay indi déséquilibre ci suñu commerce extérieur. Lii président de la République wax ñu def nag, bu ñu ko defee, animé ko ni mu ko war a animé, distinguer fonction yi, dinañu may ñu mën ci am jéego yu rëy yoo xam ne nii danañu ubbi espace port yi ba ay industrie mën fa sampu di liggéey, di transformer ba mën a am lu ñu exporter. Bu ñuy exporter nag, c'est la ñuy corriger déficit boobu nga xam ne moom la ñu amoon.
Ñu daal di àddu nag ci wàccaayu gàmmu gi, mu mel ni événement la boo xamante ne ñu bare bari dañu koy màggal fële ci Ngéej Ardo nekk ci Louga. Mu mel ni nag ci CRD bañ fa doon di amal, daal di nañoo sàkku ci sëfër si ñu daal di ànd ak dal ci tali bi. Bu ko defee nag ñi lee di pèlerin yi mën a dem ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm. Ñu dem foofee ca Louga, ànd ci ak su ndaw luñ fa toogal di Galay Silla.
Koppar yi faral di jóge ci nguur gi ngir commune yeeg département yi di ko jëfandikoo yembagul ba léegi. Tax nag fii ci Louga maire yu bari di xalaat ni ñu nar a dugalee seen loxo ren ci gàmmu yi ñu dëgmal.
Fonds de dotation comme que moom xes na ba nga xam ne loolu état ci wàllu état la te gisaguñ ko, loolu mënuñu ci kii, nee naa ne jotaguñ ko. Donc maire moom itam dana jëg ci poosam pour mu taxaw.
Ci CRD bi ñu amal ci gouvernance bu Louga ngir waxtaane gàmmu Gétt Ardo gi, porte parole xalif bi Cheikh Aljuma Ba di ñaax chauffeur si, rawatina ci yoon Louga war ak wi nga xam ne dafa nekk ci defaraat.
Dëgg dëgg région Louga dafa yërëmtalu te fu côté bu nekk la pèlerin yi di jóge di ñuy jëm si Guet Ardo. Kon ñuy gën a wax chauffeur yi dafa am ay même su tali baaxee, ànd ak dal, ànd ak yar, maanaam def ndànk ba egg fa nga jëm moo gën fëye fëye te doo egg. Ànd ak yar, ànd ak dal.
Sous-préfet bu Koki teewoon ci jotaay bi di dalal xel yi, rawatina ci wàllu kaaraange yoon wi.
Am na brigade Koki ak brigade bu Njaañ, ñëpp aussi dañuy nekk en action.